من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله. إن مساوي الأخلاق خطر خطير على الفرد والمجتمع والأمة. إنها تفسد العلاقات الودية والروابط الاجتماعية. ونختار اليوم الغيبة وأثرها في المعاملات الإنسانية. ولقد فسر لنا هذه الكلمة الصادق المصدوق تفسيرا مفصلا وواضحا. قال: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره. قيل: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه فقد بهته. رواه مسلم في الصحيح. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما عرج بي مررت بقوم لهم أظافر من نحاس يخمشون وجوههم وصدورهم، فقلت: من هؤلاء يا جبريل؟ فقال: هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. رواه أبو داود في السنن، وقال الشيخ ناصر الدين الألباني: صحيح صحيح. Mbokk yi, gannaaw santaat Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen di nuyuwaat nuyu lislaam, te mooy Yàlla jàmm Yàlla wàcc ci sunu kaw ñun ñëpp. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bépp xéwal bu ñu am, nañu ko sante Yàlla, ndax Yàlla rek moo ñu ko mën a jox. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bokki jullit yi, ñu ngi ci jikko yu ñaaw. Commencé woon nañ ko, jikko yu ñaaw, gravité bi garaaw ci doom aadama bi ko yore moom, waaye doom aadama bi nekk ci société bi te yore jikko yu ñaaw, waaye xeet wi ni ñuy loroo ci borom jikko ju ñaaw, ndax fu mu dem buum ya fa nekk di buumi mbëggante, di buumu cofeel, bala am jàmm dana ko daggate, di ko daggate, di ko daggate. Bu dee ci kër, kër bu du dootul amati jàmm. Bu dee ci pénc, pénc mi dootul amati jàmm. Bu dee ci état ba, état bi dootul amati jàmm. Bu dee ci gendarmerie, gendarmerie dootuñu amati jàmm. Bu dee ci jàkka ja, ñooy jàkka ja dootuñu amati jàmm. Day dagg ay buumi relation yu baax, day dagg ay buum yu yeew nit, muy buumu cofeel, buumu mbëggeel. Moom mu yore paaka rek di ko dagg, yore paaka rek di ko dagg. Du fekk mukk ñaar ñu am jàmm, loolu yàq na seen diggante.
Du fekk mukk kilifa gu am jàmm lu dul yàqal na ko moom ak ñamu jiite ba dootuñ mën a tee déggoo. Moo tax amul lu ko gën a garaaw jikko yu ñaaw, jikko yu bon. Yonentu muslu na ko ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, te ku nekk xam na maqaama bi mu am ca Yàlla ak daraja ja mu am ca Yàlla. Benn baat rek tas na réew, tas na dëkk, tas na société. Benn baat tax na madinatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallama am na un mois boo xam ne bu Jibril yéexoon na ñëw rek Madina tas. Bu yéexoon na ñëw rek Madina tas. Te mooy ba ndey Aysa tardé radiyallahu anha ca xare Bani Mustalaq, ñu fàtte mu ñëw, ndax dafa demoon faji aajoy doomu aadama, caqam réer ko, caqam réer ko, mu wëlbatiku di ko seet. Bi mu ñëwaat fekk na gaa ñi dàq nañ gëléemam ñu jëm Madina. Benn saxaaba bi desoon di dajale bagage yi, ba mu ñëwee ba fekk ndey Aysa ngi sukkandiku nii di bëgg a nelaw, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Soxna si yonent lañ bàyyi ci àll, fekk biñ koy yëgal gawar gi dem na fu sori. Mu ne mu yësal gëléemam. Ndey Aysa ne na wallahi xooluma, wallahi xooluma. Mu yësal gëléemam ne ko ndey yéegal. Ñu fanaanee dox, fanaanee dox ba bët set ca yoor yoor, mu dugg si Madina rek, Abdallah Ibnu Ubay as-Salul dal di ne ah, ndey Aysa dee na bi waxambaane ak xale bu jigéen ànd ci guddi gii, wallahi maa na jot ndey Aysa mucc. Ah, wax ja benn yow mu jël essence, yow mu jël essence tuur ko ci mboob, wax ja saaraan dugg Madina. Danañ ci ñëw ci beneen xutba, taxul ñu jóg tey. Ba Madina bugg a tas, ba Yàlla wàccee benn saar tuddee ko Nuur, lumière, suratu Nuur ci bopp saar ne man maa mën a leeral, maa xam Aïcha, maa xam ki ko gunge, maa xam fiñ jaar, maa leen di jox information, kenn doyul ma ci ku dul man Yàlla. Moo tax ndey Aysa daan na ko sant Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama leeralal nañu jikko yu ñaaw tey biñ ciy tànn mooy jëw, mooy jëw, jëw, jëw. Te ñu bari ci ñun yaakaar nañ ne sax du bàkkaar. Yow daal mën nga xëy di wax ci nit ba jant so te la ngay wax doo ci xam dara, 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 dara. Tey moom la ñuy jëw. Gravité bi nekk ci jëw ak ni muy yàqee jëflante doomu aadama. Moo tax luñ la wax ci sa mbokkam jullit, sa mbokkam doomu aadama, defal investigation ba xam li ñu wax dëgg la wala du dëgg. Ndax léeg-léeg nga dagg relation, léeg-léeg nga gëm luñ la wax ci nit tax nga bañ ko, te jullit du bañ moroomu jullitam, du bañ sax moroomu doomu aadama. Yonent dafa ne saxaaba yi, ndax xam ngeen lan moo de jëw? Saxaaba yi ne ko Yàlla ak yonentam ñoo xam lan moo de jëw. Saxaaba yi bu leen yonentu laajaan, néew na mu laaj leen saxaaba yi am xam-xam ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li gën a bari dañ ko naan allahu wa rasuluhu a'lam, Yàlla ak ab yonentam ñoo xam.
Ndax Yàlla mooy ki xam lépp, di xamal yonentam, yonentam di ñu xamal. Sallallahu alayhi wa sallama. Mu ne dey mooy nga wax sa mbokk loo xam ni bu ko déggee dana ko naqari, dana ko naqari. Nga wax sa mbokk loo xam ni bu ko déggee dana ko naqari. Kon ñu déggee ci ne wax ci sa mbokk lu baax, kooku kenn terewu ko. Waaye wax ci sa mbokk loo xam ne bu ko déggee mën na la baax, ndax wax ju ñaaw, ndax wax ju bon, loolu moo di jëw. Saxaaba bi ne ko: "Waaw, yaa Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam, su fekkee ne li ma wax lu am la ci sama mbokk?" Mu ne ko: "Booba nga ko jëw." Mu ne ko su fekkee, yonentu ne ko: "Booba nga ko jëw. Waaye su fekkee ne li nga wax nekkut ci sa mbokk, yow da nga ko tuumaal, da nga ko accusé, te yoon war na dal ci sa." Saxaaba yi, yonentu daan na wax ne: "Bu ma kenn nettali ci sama saxaaba yi luy tax sama xol di ñoom ñoom." Imam Hasan al Basri rahimahullah, waxtu wu toogaan ak ay njabootam di leen jàngal ba jàng ma jeex, daf daan wax ni: "Bu ma kenn nettali, bu ma kenn indil xabaar ci diw." Am na ci koo xam ne sax tas na daaraam ngir loolu, ndax dafa toog rek ñu jëw benn taalibe wala ñu jëw benn kilifa bu mag, mu ne leen: "Tas naa daara ji, ndax daara ju ñuy jëwee jooju daara du barkeel." Allahu akbar. Laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah. Jëw, baatu arab bi mooy ku fàddu, ku fi nekk, ngay wax ci moom lu bon rek, di wax ci moom lu bon rek. Même li ngay wax bu dee dëgg sax, waroo ko wax. Te tey foog nañ ne du dara. Jëw, yonent niirale na ko ak lekk nit. Lekk nit ku dee, médd nga lekk ko, médd nit ku dee, ñu war ko sang jébbali ko boromam, nga ñëw di dagg ci cëram, dem di lakk di lekk, mu jëwale. Moo tax sax dëmm bi nit ñi di wax, Sénégalais yu bari gëm ko, te dafa bokk rek ci suñu totem yeeg suñu démb. Moo tax mag ñu bari ci réew mi bind nañ ci démentir ko. Seytaane nag mën na dugg ci nit, di agir ci turam, di agir ci làmmiñam, fekk nag ki day wax du moom, ki day jëf du moom, mais seytaane loolu moom am nañ ci xam-xam. Waaye nit du lekk nit. Waaye fii Yàlla daf ne jëw mooy lekk nit ku dee. Maanaam ni lekk nit ku dee garaawee, noonu la jëw garaawee. Yonentu mu ne biñ ko rañaanee mu jëm asamaan di jëli julli ya, nee na dafa dem ba mu yàgg rek mu romb aw nit. Seen wey ñu ngi leen ko sampal mu nekk përëm. Wey dafa gudd mel ni përëm. Ñu de gàjji seen xar kanam yi, di gàjji seen dënn yi, deret ji di sararari. Buñ gàjjee rek, di gàjji rek, di gàjji rek, di gàjji rek. Ba ko yonentu gisee, dafa mel ni dafa tiit, ndax ni mu waxee la. Ba mu leen gisee ñuy gàjji seen yaram ci seen weyu, wey yooyu nga xam ne dootul wewu mën a damm, mais wexu përëm la. Yonentu daf ko ne: "Man haawulaa yaa Jibril? Moo ñii ñoo de ñan ak lu ñu def?" Jibril ne ko: "Yaa Rasulallah, ñii mooy ñii lekk doomu aadama yi, ya'kuluuna luhuuma naas, mooy ñii lekk yàppu doomu aadama yi. Luñ xam ci lu bon teg ko ci deru doomu aadama. Benn der du set, benn der du baax.
Ñiñ xam ak ñiñ xamul ñëpp, ñii ñu ngi leen di sosal, ñii ñu ngi wax lu amut, ñii ñu ngi ñaaw njort ci ñoom. Yonent ne ah, kéemaan dem ba ne gàjji sa bopp. Te noonu la ñuy nekkee di ko nekkee ba adduna bi yëpp tukki, Yàlla tukkal adduna bi, atte leen, bu leen yërëmu dugal leen safara, la qadar Allah. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah min kulli dhanbin wa atubu ilayhi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.